Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana illa innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ñu tawfeex zaahiran baatinan, Yàlla jotal leen seen mboolem càkkuteef. Waaw, macha Allah, lii nag secret bi nga xamante ne waaw wàllum bayre la. Waa jamono ji nit ku nekk war na wut bayre. Nit ki lépp lu nga yëngu rek wut ci bayre, incha Allah. Bu la si nit ñi jubloo, bu la nit ñi bëggee rek, incha Allah lépp looy wut dina la yomb, incha Allah. Ndax ku am nit ñi rek am lépp. Waaw, bayre bi nag alam nasara ngay bind juróom-ñaari yoon, incha Allah. Juróom-ñaari alam nasara ngay bind, boo paree nga boole ko juróom-ñaari xobu sosor yu bokkut, nga wutaat tamit juróom-ñaari suuf xorondong yi nga xamante ne bokkuñ. Waaw, nga koy sangoo juróom-ñaari fan, incha Allahu rabbi nit ñi dinañ la sopp, dinañ la yéene seen alal. Waaw, macha Allah, secret bu am solo la. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñaan ngeen abonné, gën a partagé, incha Allah.